Xool leen, xool leen, xool leen li président de la République def ak Ousmane Sonko. Xool li ñu def ci benn diire bu gàtt boo xamante ni képp kuy Africain dafa honoré. Mooy ñu suñ première fête indépendance, nu ñëwoon ci fête bi chaque année 65 ans yëpp, avenue Charles de Gaulle lañ def suñu indépendance. Mu mel ni de Gaulle bu ñu jox indépendance ba pare, dafa jël ay nit ni leen: yéen jox gu ma ne indépendance, vous êtes toujours indépendant, mais l'indépendance na nekk que ci ay mots, mais pas mu nekk ay actes. Moo tax chaque année 65 ans yëpp ñun biir France ñoo def suñu 4 avril, muy avenue Charles de Gaulle. Ousmane Sonko ak Diomaye ñëw, ils ont dit que il faut que ça s'arrête. Muy premier indépendance xam ñëpp doon ëpp seen bët di xool ndax bu ñu ñëwee dañuy répéter les mêmes erreurs que ñu fi nekkoon, les Macky Sall, ñoom ñëpp ñoo ci yem. Bi ñu ñëwee, ñu jël avenue boobu, génnee turu Charles de Gaulle ci biti, teg ci ki ñu yàggatoon ci réew mi, mu yàgg xeex réew mi, yàgg ko jaay doole, yàgg bu nu xata ba tëkk kaso, ay bëtam muuru, muy président Mamadou Dia. Loolu Ousmane Sonko def ak président Diomaye Faye, defal lañu ko Mamadou Dia, mais Afrique noire lañ ko defal. Le pourquoi mooy amul benn yoon bu ab avenue bu nekk France bu ñu tëdd ni ku ñu am, amul, kenn du ko gis fi Sénégal ak ci àdduna bi. Amul tamit benn yoon bu ngeen gis ni heure bu France di football, ay noir ñooy dem jël coupe du monde bi, bu ñuy basket, noir ñooy dem jël coupe du monde bi, bu ñuy def ay athlétisme, noir yi dem jël coupe bi. Te ci àdduna du ngeen mës a gis président France bu nekk noir, du musu am, parce que pare ñu loolu. Mën nañ utiliser noir yi nag dem ci ay nationalité pour ci compétition yi yooyu ñu dem di ko jële ji, di ko turu France. Mais bu desee loolu nag seen république, France xalaatu soumettre di ko jox di ko ñuul. Kon ñun ñoo war am suñu fullay bopp ak suñu fay. Loolu nag daa ci ñëwaat ci beneen waxtaan ak yéen pour bañ a génn sujet bi ma nekk nii. Kon wol leen ni leen rek, nit ñi fi nekkoon ñëpp def politique yooyu ba tey, seen politique yooyu mooy seen politique de caricaturé, seen politique de diabolisation, seen politique de fexe discrédit nit ki, ci yoon lañ nekk. Kon ñun bu ñu ñëwee Pastef war a continuer ci média, war a continuer ci loolu, war nañ xool suñu bopp. Li ma ci xaw a metti nag ci mbir mi, ba xaw ma ci metti, parce que ñu xam nañu APR seen pratique loolu la, ndaxte Ousmane Sonko ba ñu tuumaal tuuma googu ba tey moo ngi des xelu nit ñi. Ba tey sax ñenn ci ñoom waa APR yi ñoo ngi jël ay vidéo di caricature Ousmane Sonko ci biir réseaux sociaux yi, te loolu day dakk, te maa la ko gëñal ci Yàlla, loolu day dakk, parce que ñun juste lañu yaakaar ba ngi def yenn yi. Mais bu fekkee ne xeetu violence, bu fekkee xeetu indiscipline, bu fekkee xeetu reewande, ah, am nañ yar, am nañ éthique, am nañ moral, am na ñoom nañ caacaay de. Te liy gars yi def ñoo ko dàq 400 milliards de fois. Dafa fekk nag ki am kilifa ak ki amul kilifa mënuñoo bokk nu ñuy réagir. Ñun dañu am kilifa bu tudd président Ousmane Sonko. Mais li ma gën a metti ci mbir ma gën ma ci metti, te loolu maa ngi ci wax le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ci wax le président Ousmane Sonko mi nga xamante ne tey moom moo jël wóolu ma ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dénk ma Kër Massar. Ñoom seen biir, li ma gën a metti ci mbir mi nga xamante ne mooy tuuma yi am, dafa am ay responsable politique yu nekk ak man fii ci biir commune bi, jël vidéo yii di ko wilipan, di ko tas, naan dëgg la ci tuuma boo xam ne dara amu ci. Te maa ngi leen xaar, xanaa ëmb lu passe 9 mois, fii ak 90 ans man laa ci teg, doo leen ko gis ëmb ci kàttanu Yàlla, parce que amul, incha Allahu rabbi. Mais moo wax leen benn mbir ci li ma parti ma bokk, xam te ne maa ngi dund injustice mel nii, ma bëgg président daal di jot ci, ma bëgg président Ousmane Sonko jot ci, ndax doon nang mosuma ci nangu wax nag. Mooy lan? Mooy fii bi Kër Massar avant ñu nekk départementalisation, y avait trop d'ambition. Ousmane Sonko yónni na fi ay nit, boobu ñoo ngi nekk département de Pikine, yónni Cheikh Ali Bey, yónni Cheikh Sadibou, yónni ñoom Babacar Ndiaye, def délégation bu rëy pour que nu ñëw régler problème mu Kër Massar, pour tension yi mën a wàcc, ndax y avait trop d'ambition politique. Ci biir réunion boobu man jotuma dem, am ku responsable passé bu jug ni man xam naa Mouhamed Bilal Diatta jaaykatu drogue la. Ci politique ngay war a yàq doomu jàmbur, wax lu dul dëgg. Heureusement jour boobu le député de Pikine bu tudd Babacar Ndiaye moo jug jël kàddu ni li ngeen tuumaal Mouhamed Bilal Diatta du dëgg, ndax maag Mouhamed Bilal Diatta ñuy ànd guddeeg bëccëg. Man maay DRH Chips Cracks, sama société bi ma dekk DRH, patron Chips Cracks, sama naar bi am mooy sama patron. Conteneur bi yëpp Mouhamed Bilal Diatta moo ko génne, transfert la. Te heure bu ma wàccee sama liggéey damay dem bureau, moom da heure wàccee liggéey dañoo sama bureau wala mu ñëw fekk université fac droit. Keroog bi ñu génnee Cheikh Sadibou ak Cheikh Aliou Bey, dañu ko: Babacar kat dimbali nga ñu yow, ndax boo wax woon li suñu xasee na jaxasoo.
Muy benn ñu ni fa lay yem, amuñu foofu. Nu ñëw gis ci sama benn délégué de quartier boo xam te ni gendarme la, moo ngi doog retraité sax, daaw jël la retraité, mu nekkoon brigade de recherche. Ñu dem ni ko ñu xam nañ Mouhamed Bilal Diatta day jaay drogue te bokku sax Pastef, dañoo bëgg nga defal ko sous écoute. Kooku jël sama numéro téléphone, def ma sous écoute pendant un an. Bi un an bi jeexee, mu woo leen ñoom téléphone, ñu ñëw këram, mu leen li ngeen wax ci Mouhamed Bilal Diatta du dëgg te tuuma la, te moo la gën nekk patriote. Délégué baa ngi fii, Fall la sant, di moo ngi dund ba tey, deewagul. Woo ma këram ba ma ñëw, mu ne man mi wax ak yow, maa ngi nekkoon brigade de recherche, topp naa la un an sa conversation ak sa téléphone, mais te ñi ma waxoon ni ma li ngay def nii, war naa leen dara du dëgg, te Yàlla gën a jub, Yàlla gën a ses, yaa gën a nekk patriote. Dund naa loolu ci biir Pastef fii. Ma ren fa lay yem, yow ma foofu. Ma continuer nekk maire. Mais avant may nekk maire, dafa amoon ay ñaari liste yu ñu doon def, mooy yi si Askan bi, ci wàllu proportionnel ak majoritaire. Ma jël benn responsable fii, def ko ci promotionnaire bi. Bi ma defee loolu, mu bëgg ma tegaat keneen ci biir parti bi ñu bokk. Man ko nag lu ma ko def àq laay bañ, ëllëg Yàlla dafa may arbitré. Kon nga coalition la, damay teg keneen par doog kenn ci ñun. Ñu am ci discussion fii de la Fosse, mu dem, ma dem ba élection yi ñuy def woteelu moo tax am nañ ci preuve te nañ ci ñëw. Mais pour man fa lay yem. Bi ñu gañee, mu daw ñëw ànd ak mouvement bi, xam ne gañe naa Kër Massar. Jour bi muy teg bureau communal bi ni dama ay adjoint au maire def réunion yi, moom responsable boobu ñëw dem suñu adversaire yi ñu nekkoon, ki jël troisième ci man, ki jël troisième commune, xam ne gañe naa foofu, mu jël troisième, mu dem ci ñooñu ni leen waaye yow askan bi de, waa Pastef def nañ seen réunion ba pare, seen adjoint tànn nañ ko, boo demee yàq leen réew mi yéeg lii te suñu la bokk te Pastef responsable Pastef la nee na ma muñ loolu tamit teg si. Mais pour man foofu lay yem. Ma xeexal Sénégal, xeexal Ousmane Sonko, xeexal Pastef les patriotes, xeexal réew mi, fexe bu ñëpp fekkee ñëpp mun ko témoin jamono bi nga xam te ne tey Macky Sall moo fi nekk di jaay Sénégal doole. Ma dem biir prison. Bi ma demee prison, moom responsable boobu xam te ne député la fii Kër Massar Sud, dem comploter, def réunion biir këram ak ay ñetti nit, woo leen ñi leen ñetti ñu bokk Pastef ak ñeneen ñaa xam te ne am na ñaar ñu bokk GPS. Dafa ñoom réunion nii dañ ma war destituer de mes fonctions. Mooy bi ngeen dégg naan Mohamed Bilal, le maire a destitué de ses fonctions, pour que moom nee na na comploter pour que ñu destituer de mes fonctions. Pour man fa lay yem. Bi ñu ko waxee, xale bi ñëw génn, am sama benn responsable bu mu ko déey ni ko li ñii bëgg a def, bu ñu ko defee rek du baax ci Bilal. Jug leen, dama leen wax Bilal, ñoom ñi ñëw prison ba ma ko man leen nañ leen diglu. À ma grande surprise, may joxe ay dons ciment, ma subventionné lieu de culte yi. Moom mu def discours ci lieu de culte yi boobu maag Jami Sane ñoo ngi teg ci prison di ko sànni, même maire Parcelle mooy wax remplacement. Ma ne ko dégg nga, kon li xale yi wax dëgg la. Mais fi mu gën a grave, ñu indi ñëw conseil municipal. Heureusement registre de délibération bi moo ngi fi, maa ngi ko denc ba tey, moo ngi man.